Asalaamaaleykum professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ziar ñi ñuy seetaan ci programme Fagaru. Bureau tey nag ñuy bëggoon ñëw ci li nga xamante ni moom mooy maanaam solution yi, ci surtout ci ki nga xam ne amagu ko, maanaam ban façon dundin ak comportement la war a def ci wàllum comportement dundinam ak ci wàllum ay lekkam ak yooyu pour hypotension bañ ko dal, tension bañ di wàcc. Ak ki nga xamante ni xam naa ci fin bi ñu ñëw ci ki nga xamante ni tension mi ngi wàcc moom déjà, moom nan la war a def pour tàqali ko ak tension buy wàcc. Kon professeur.
Waaw sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziara. Bu ko defee nag, comme ni ko waxee woon ci tension bi nga xamante ni mooy wàcc, mooy hypotension. Bon, bi ci njëkk mooy, Pape, nit ki dafa war di moytu la déshydratation, mooy manqué ndox ci yaram bi.
Maanaam nit ki daa war di naan lu bari.
Waaw, dafa war di naan lu bari parce que manqué ndox boobu mën na indi hypotension, mën na ko waral daal.
Mën na tax tension di wàcc.
Di wàcc. Léegi nag, parce que ndox mi bu doyul ci yaram bi rek mën na indi hypotension boobu. Parfois sax di nga gis ndox bi bu doyul dina ànd ak fièvre wala mu bañ ànd ak fièvre, yaram bi di tàng wala ak lu mën ci doon rek. Bu fekkee yaram bi mi ngi tàng wala tàngul yëpp, na fexe di naan lu bari, éviter déshydratation boobu. Donc loolu moom bokk na ci kii pour mu koy nit ki di ko moytu ci mesure.
Bu gën a préventif, bu gën a am solo.
Waaw.
Mooy nit ki di naan lu bari.
Di naan lu bari. Léegi tamit ma manque de sel, c'est-à-dire xam nga ci hypotension bi, xam nga boo xoolee hypotension ak hypertension en général inverse lañ. Contraire lañ. Xam nga bële dañ ñëwoon ñu moytu xorom, mais bii tamit nit ki bu yaram bi manqué xorom. Manqué xorom, waaw, xam nga moom mooy gën a gaaw, mooy mën a indi hypertension. Donc parfois tamit ñi nga xamante ni dañoo am diabète, diabète boobu tamit mën na favoriser hypotension. Ak ñi nga xam ne dañoo nekk en jigéen ju wéru, ju nekk en état de grossesse. Donc parfois tamit nit ki dina dem ba nekk en état de grossesse, dina indi kii bi nu mu tuddati, hypotension bi. Mais foofu nag li ko gën a waral ci ñaari conditions yooyu, boo xoolee en général day ñëwaat ci beneen condition boo xamante ni mooy ndax manque de vitamine. Maanaam nit Waaw kay, première partie bi, xam nga faible boobu tamit day indiwaat manque de vitamine.
nit ku feebar.
C'est-à-dire bu fekkee yaram bi vitamine yi nga soxla yëpp amu ko ak ay minéraux yi organe bi war a am amu ko. Donc yooyu tamit nit ki da ko war di soxla pour mu bañ a indi faiblesse boobu nga yaram bi di faible wala yaram bi di amee hypotension. Parce que yooyu feeg mi ngi am rek, nit ki mën na am risque am hypotension boobu. Donc bu ko defee nag di lekk lu am fruit ak légumes yoo xam ni day am vitamine da ciy baax. Donc gis nga ñu ngi noonu. Donc def naa léegi bu ko defee nag xam naa dañu ñëw ci solution yi.
Solution yi
ci médecine traditionnelle.
Wala médecine gàncax.
Waaw, ci plante yi quoi. Léegi ki nga xamante ni moom gis na ni am na tension buy wàcc, donc garab yi ñu ko wax na ko utiliser. Benn, avant muy jël garab sax, foie baax na ci foie. Mos naa ko wax bi sama benn malade, mun ma ah feebar bi de neex na faj kon. Mu ne faju bi daal neex na moom, mais foie waaw boobu waxuma foie importé bi nag, parce que foie importé bi moom xamuñu lu mu doon. Est-ce que foie la? Waaw, c'est ça le problème. Foie importé bi, est-ce que foie la? Moo tax mënuñu ko wax kenn mu jël ko. Donc am na beneen garab bu ñuy wax wen.
Wen.
Wen, waaw. Waaw, wen baax na moom it boo amee xas bi.
Xas moom sa lay dee xasum wen.
Xasu waa kay mi ngi noonu. Ah waaw, xasu wen tamit lu baax la ci hypotension. Waaw, da nga koy baxal moom. Boo ko baxalee ba mu bax moom, doo ko infuser, da nga koy baxal togg quoi. Boo ko baxalee ba mu jox di ko jël kaasu ndekki, mën nga jël matin soir deux fois, baax na. Su fekkee tension bi wàccul ba ëpp, su fekkee dafa wàcc ba ëpp nag, da ngay yokk dose bi, maanaam da nga koy jël trois fois. Waaw, après chaque repas mën nga koy jël, waaw.
Boo ndekkee naan kaas.
Boo waaw, boo reeree naan kaas, waaw. Donc muy xasum wen moom tamit boo ko jëlee day jël, day wàccee, day kii yéegal tension bi parce que dafay régulier, waaw. Sexaw bi ñu doon waxee dute moom waxoon nañu bi passé ni moom day régulariser, c'est-à-dire bu fekkee tension bi dafay yéeg daf koy wàccee, su fekkee dafa wàcc daf koy yéegal. Mais nag sexaw toujours li ma ciy insister rek, dafa naa moom.
Waaw, infusion.
Infusion nit ñi.
Bañ koo toog.
Waa ñi ñuy suivre moom war nañoo comprendre léegi ci ni ñuy utiliser saxaw. Saxaw bi nga jël baxal ko 3 waxtu 4 wala mu fanaanee bax ba mu ñuul ba chocolat, amul vitamine, c'est-à-dire yow ndox nga naan ak meew wala ndox kese, mais du garab. Sexaw bi faj day verte.
Da ngay raxas ba mu set.
Waaw.
Def fenn.
Waaw.
Ba xel ndox bi à part.
À part ñëw sotti ci.
Waaye ba ñeme koo naan.
Waa kay.
Ngay naan.
Gis nga boobu moom mooy faj moom te yomb na.
Mais boo ko toggee ba mu ñuul ba chocolat moom, vraiment mënatu la faj dara quoi. Donc bu ko defee nag, pour ñu bañ a guddal ak nit ñi bañ a jaxasoo, def naa jox nañ fi ñetti remède. Waaw, xasum wen ak sexew ak foie bi.
Ñett yooyu moom, kenn ku ne dina am bu si
Bu ci jàppandi, waaw. Defe naa yooyu moom yomb na fi ci Sénégal quoi, waaw.
Waaw, ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla ñuy am tension, Yàlla
Amin, amin, amin.
Dañ mucc ci lor yi nga xam ne moo am.
Amin, amin, amin.
Bu dee am na loo xam ni laa jëloon te nga bëgg koo tàggatoo.
Waaw, def naa noonu la rek. Xam naa di jégalu ñëpp, di war di leen baalu àq rek, di leen joxaat dig daje ci plante de la semaine. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.